Asalaamaaleykum. Joseph Johnson, kenn ci agresseurs yi gënoon a mag foofu ci Grande-Bretagne, ci mbedd yi nga xamante ni moo di Blackpool. Amul fenn fu mu bàyyi ci yaramam lu dul da ko tatoué. Mu nekk koo xamante ni nii li gën a tuuti li mën a wax ci moom mooy samba boy bu mag la woon. Bi papaam gaañoo nag, nga xamante ni moom dong la amoon ci àddunaam, ci la amee benn dépression bu metti. Mu daal di dem ba amatul benn bëgg-bëgg ci àdduna, dem ba benn instant lenn dong la bëggoon muy xaru. Mais subhanallah, benn bis bi mu tëddee ci mbedd mi, ci la ko fa benn waay di fekk, daal di jëflante ak moom loo xamante ni nii ci lay jaaree tuub dugg ci diine islam. Histoire bu am solo boo xamante ni nii li ci nekk ci ay leçons yuy wane ni képp koo xamante ni Yàlla suñu borom namm na ci yow nga gindee ko ak noo mënti mel, dafay yàgg rek mais di nga gindee ko. Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci ngeen abonné wu ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp man cee jëriñu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Joseph Johnson mi ngi dëkkoon fee ci Grande-Bretagne, juddoo ci benn famille boo xamante ni ay chrétien lañ. Bi mu amee 12 ans ci la commencé di tux, nekkoon ku bari ay problème. Loolu sax moo tax ñu dàqoon ko ci école bi nga xamante ni fa la doon jàngee bi mu nekkee xale. Ginnaaw bi nag ci la période bi gën a sombre ci àddunaam di commencé. Mu commencé di tux, di dorogewu, di naan sàngara, di nekk ci boîte de nuit. Foo ko fekk rek ci ay caaxaan lay nekk. Yaramam yëpp mu def ci ay tatouage. Maanaam mën nañu ci gàttal dafa nekkoon koo xam ni ci niñ ko mën a leerale bandi la woon. Lépp loo xalaat nit ki mën na ko def ci lu bon rek, kii di Joseph Johnson daan na ko def. Ci jamono yooyu nag waajuram wu góor kese la amoon, ndax dafa nekkoon koo xamante ni mën nañ ni daanuñ toog benn instant boo xamante ni dañuy tàqale ko, te lépp lu mu daan def, moo xam lu baax la wala lu bon la, kii di papam daf ko ci encouragé, daan ànd ak moom ci boîte de nuit, ñu daan naananoo sàngara lu bari loo xamante ni daan nañ ko def, ñoo ko daan def ensemble. Alors que jamono jooju 14 ans kese la amoon. Bi mu amee 17 ans nag ci la commencé di am ay relation hors mariage ak ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi, ba Yàlla dogal mu daal ci am doom. Bi muy am 20 ans ci la papam daal di feebar benn feebar bu métti, ñu teg ci ab diir kii di papam daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag affecté woon ko trop, ndax dafa nekkoon ay moments yu difficile ci moom, ndax amul woon kenn koo xamante ni daan na ko dimbali ku dul papam. Joseph Johnson dafay wax ni jamono yooyu noonu nekkoon na ay moments yu sombre ci li nga xamante ni moo di àddunaam, ndax demoon na ba bëggatul dara. Lépp lu mu bëggoon rek mooy xaru, ndax ki mu gënoon a am ci àddunaam, ki ko daan dimbali ci lépp, dem na bàyyi ko ginnaaw. Mu dem ba amatul liggéey, ñàkk li nga xamante ni moo di fameem, dem ba foo ko fekk rek dafay màndi. Comme moom nag chrétien la woon, ci la commencé dem ci li nga xamante ni moo di église yi ngir wut li nga xamante ni mooy paix intérieure, ngir jéem a xool koo xamante ni dina ko delloosiwaat ci àdduna, ngir xool koo xamante ni dina ko mën a dimbali spirituellement. Mais loolu yëpp mujjul réussir. Mu mel ni problème yi dafay gën di bari ci moom. Même kër gi nga xamante ni fa la dëkkoon te papaam bàyyiloon ko ko, banque daf koo mujj nangu ndax ay bor yu bari. Mu mujj obligé di dund ci mbedd yi, di yalwaan ngir mu am lu mu lekk ak lu mu naan. Nga xam ni dem na ba ci mbedd yooyu noonu fa la doon lekke, fa lay naane, mais aussi foofu la doon fanaan. Ginnaaw bi nag loolu doyatu ko, mu commencé di agressé, commencé dugg ci métro yi, di siif nit ñi, di agressé nit ñi, di nangu seen alal ngir mu mën a am lu mu lekk, waaye aussi ngir mu am loo xamante ni dina ko mën a jëfandikoo, ndax amul woon beneen solution. Joseph dafay wax ni jamono yooyu noonu li mu doon def lépp nekkul loo xamante ni daf koo bëggoon wala moo ko gënaloon, mais dafa demoon ba obligé dem ba sàcc ak li nga xamante ni moo di agression mënatu ko woon bàyyi, ndax loolu dong la mënoon def ngir mën a subvenir ay besoins. Dem ba benn instant leen dong moo nekkoon ci xelam mooy mu xaru daal di mën a noppalu ci li nga xamante ni moom lay dund. Ginnaaw bi nag ci la tuxu dem ci benn dëkk bu ñuy wax Birmingham foofu ci Grande-Bretagne. Bi mu yeggee dëkk boobu noonu, mu yeggal def la même chose, di sàcc, di agressé ngir mu mën a am lu mu dundee. Joseph Johnson dafay wax ni benn bis nag, ginnaaw bi nga xamante ni guddi mi ngi waaj jot, mu tëdd fi nga xamante ni fa la daan fanaan, ci la ko benn waay romb boo xam ne jullit la, ñu koy wax Mohsin. Bi Mohsin ñëwee fekk ko mu tëdd ak seddaay bi, mu ne ko: "Yow, est-ce que fii ngay fanaan? Lan moo tax nga bëgg a tëdd fii nii?" Ci la ko Joseph ne: "Bàyyi ma ma tëdd rek, du dara." Ci la ko Mohsin ne: "Déedéet, du ma la bàyyi nga tëdd fii ak sedd bi. Am na foo xamante ni ñun jullit ñi nga xamante ne ñoo nekk Grande-Bretagne ñoo ko préparé ngir dimbali ñi nga xamante ne ay néew gi doole lañ wala ñi nga xamante ni amuñu fu ñu fanaan." Ci commencement bi, kii di Joseph Johnson dafa yaakaaroon ni kii di Mohsin dafa am lu mu bëgg ci moom, parce que moom tàmmul wala ñoom tubaab bi tàmmuñu nit di la dimbali sans mu am leen loo xamante ni moom la ci bëgg. Ci la Joseph laajee ki nga xamante ni moo di Mohsin: "Lan moo tax nga bëgg maa dimbali? Lan nga bëgg en contrepartie?" Ci la ko Mohsin wax ni: "Du dara, dama laa bëgg a dimbali li waji laay taala, ndax Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo ñu bind moo ma digal képp koo xamante ni tane naa ko ma dimbali ko." Waaye comme Joseph amul pexe, ci la daal di jógee ànd ak ki nga xamante ni moo di Mohsin, ñu daal dem foofu noonu mu fanaan fa. Bi ñu yeggee nag, li njëkk a jaaxal Joseph mooy ñi nga xamante ni julli ñi nekk foofu dañ ko jox ay yére, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, mu fanaan fa ay fan yu bari ca laajuñ ko dara, maanaam niwuñ ko lenn lii da nga ko war a fay wala dara, lépp gratuit loolu. Te niwuñ ko aussi heure bi ngay génn wala da ngay def lii force wala da ngay nekk jullit, mais dañ ko bàyyi ak boppam, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan te laajuñ ko dara. Joseph Johnson dafay wax ni moom instant boobu noonu dafa meloon ni ku nekk ci ay gént, parce que li mu doon gis mënu ko woon a gëm, tàmmul loolu, ndax ay nit ñoo xamante ni da ngaa ñëw ñu jëflante ak yow comme si que yow da ngaa bokk ak ñoom dara, comme si que sa famille lañ, manqué woo dara, ci amul lenn luñ lay laaj, lépp nekk gratuit. Loolu mënu ko woon a gëm. Ci la laaj ki nga xamante ni moo di Mohsin ni ko: "Lan mooy li nga xamante ni moo leen liyee? Lan moo tax ngeen am genre comportement bi di dimbali nit ñi sans ngeen laaj leen dara?" Ci la ko Mohsin waxee ni ko: "Suñ diine ji.
Yi nga xamante ni moo diine islam moo ñu digal loolu. Depuis lors nag ci la kii di Joseph Johnson commencé di intéressé wu ci li nga xamante ni moo di islam, commencé di gëstu ci islam pour xam ci lu gën a bari. Dafay wax ni jamono boobu amul woon beneen liggéey budul bu xëyee dugg YouTube wala mu commencé di suivre ay nit ñoo xam ne dañuy wax ci islam ngir gën a xam lu bari ci Yàlla ak li nga xamante ni moo di yonent bi, di suivre histoire yu bari, rawatina histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw bi nag mu dem ba yegg ci dem benn jàkk bu jege bu nekkoon foofu noonu, di xool julli ñi ñuy jullee, di xoolal mooy julli, commencé di leen toppandoo, alors que boobu noonu moom nekkagul woon sax julli. Benn bis ñëw nag mu tombé noonu li nga xamante ni moo di feetu Korité foofu ci Grande-Bretagne, ci centre boobu nga xam ne fa la nekk. Mu gis ne julli ñi dañoo def benn fête gu yaatu, teg ay table yoo xamante ni bépp façon lekk boo gis rek mi ngi ci, lépp nekk gratuit, ñëpp am accès ci ñam woowu noonu, moo xam ñi nekk jullit wala ñu nekkul jullit, lépp nekk gratuit. Même dafa amoon ñoo xamante ni dañ doon wat nit ñi gratuitement. Affaire boobu nag jaaxal ko, mu gis jullit ñi comportement bi nga xamante ni moom lañ am, niñ jëflante woon ak moom ak ni ñuy jëflante ak ñeneen ñi. Affaire bi mel ni mënu koo gëm. Mu dem ba amul benn bëgg-bëgg lu dul tuub dugg ci diine islam. Mais problème bi mu amoon mooy diina bi muy def ay gëstu ci islam, gis na ni li nga xamante ni moo tatouage dafa xaram ci islam. Donc dafa jàppoon ni c'est impossible mu dugg ci li nga xamante ni moo di islam. Benn bis ci lay waxtaan ak Mohsin mi nga xamante ni moo ko indi ci centre boobu, ni ko: "Man kat bëgg na maa dugg ci islam, mais xam naa sama tatouage yi dafa xaraam ak yu demee noonu." Mais li am solo foofu mooy ni ko Mohsin tonto, ni ko lii tatouage kat dafa xaraam, mais terew laa dugg ci islam, te bis boo tuubee ba dugg ci islam, bis boobu la la Yàlla suñu Borom di bal sa bakkaar yëpp ak li nga def lépp. En 2018 nag ci la ñëw ci benn jàkka joo xamante ni mi ngi nekkoon foofu ci Birmingham, daal di tuub dugg ci diine islam, daal di changé turam, daal di tudd Ibrahim Fateh. Histoire bi nag li ci gën a am solo nekkul mooy tuub gi nga xamante ni moom la tuub dugg ci islam wala ni nga xamante noonu la meloon bu njëkk, mais liñ ci war a gën a jànge mooy jëflante bu rafet bi nga xamante ni moom lañu war a jëflante ak ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ci àdduna bi, ndax loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Tey kii di Joseph Johnson, comportement bi nga xamante ni moom la jullit ñooñu amoon ci moom moo tax mu dem ba découvrir islam, xam ni lii kat diine ju wér la, xam ni lii kat ci Yàlla mi bind àdduna bi képp la mën a jóge. Waaye beneen bi tamit mooy comme ni ko Yonent bi di waxee, ñuy yombalal ñi nga xamante ni gëmuñu islam, bañ leen a jafalal mbir yi. Tey kii di Joseph Johnson demoon na ba jàpp ni moom mënatul baax ci àddunaam ndax passé bi mu am ak li nga xamante ni noonu la defoon yaramam, ba tax na mu jàpp ni c'est impossible mu dugg ci islam. Mais niñ jëflante moom, xamal ni ko lii bàkkaar la, Yàlla mën na la ko baal, moo tax mu dem ba am bëgg-bëgg, xam ni lii lu mën a nekk la, dem ba àddunaam changé. Beneen bi mooy képp koo xamante ni Yàlla bëgg na laa dimbali ak noo mën def di nga dimbali ko, gindeeku dugg ci diine islam. Ndax kii di Joseph kat, ku xool passé ak ni nga xamante ne noonu la meloon bu njëkk, di nga xam ni mujj gu rafet képp moo am solo. Te li gën a yéeme ci histoire am mooy 2018 la dugg ci islam, te tey lu bari ci Alxuraan mokkal na ko ba daf koy jàng ci jànginu wér woo xamante ni même ñu judd ci islam sax mënuñ loolu wala xamewuñ noonu lu bari ci seen diine. Donc genre histoire yi, li ma bëgg ñu ko ci jànge mooy ñu xam ni doomu aadama bi kat, ni ñu war a jëflante ak moom mooy yombalal ko lépp ba mu dugg. Moom mooy comprendre boppam, mooy xam ni lii baaxul mu bàyyi ko, ñu bañ a defee li nga xamante ni moo di diine islam. Yenn islam dafay wax ni: "Yassiru wala tuassiru", da leen yombalal nit ñi, ni leen lii kat lu yomb la ba ñu dugg, ñoom ñoo koy bàyyil seen bopp. Donc vidéo bi tey loolu la woon, di sàkku ci ngeen abonné wu chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jot. Fi amaanillah.